L'officiel, la chaîne d'actualité et de divertissement, vous souhaite la bienvenue. Abonnez-vous pour plus de vidéos.
Waaw, kon ñu def noonu.
Waaw.
Waaw, incha allah, projet bi moom projet bu noble la, ndax bëggoon nañ ko yàgg a bëgg ñun jeune Réfane yi, mais amuñu woon fu ñuy jaar pour mën ko teg. Comme que dem nga ba teg ko nag, dañ siy kontaan trop. Kon nag su ma demee, ñi ma bokkal chambre ñëpp dinaa leen jox liste bi, ku ci bëgg a bokk rek, incha allah, buñ bindee seen tur.
Aha aha, très bien. Yow daal ni nga fi nekkee. Waa Madior, yow kër gi auberge nga ko jàppe wala dëkkuwaay?
Lan la?
Di iri di dugal di iri bëccëg fu mu am? Iri bëccëg Madior fan la am? Waa jóge fay ko xaalisam, jox ko xaalisam.
Lu mu koy
Jox ko 3000 am, jox kii xam na 3000, jox ko 3000, jox ko jox ko 3000 laa koy jox. Jox ko 3 ma xam fi, jox ko 3000, jox xaalis. Kii nga xam ne daa meew.
Nga woo ma, dégg nga.
Ku meew kii.
Yow Li ngay wax nga war a
ñàkk fayda. Eh, oh oh oh.
Looy yuuxu, lan la?
Paate Seen, waa Paate Seen, sa kër gi sangataat ko. Kër gi sobe kese la, kër gi sobe kese la. Madior société nga ko tijjiloo, ay auberge la fi tijji, dugal génne, dugal génne ba kañ? Paate, waxal, di nga yàq sa kër.
Yow iri woo léegi?
Man ak iri, man ba ma bàyyi iri kañ la, Paate?
Kon iri woo.
Man kay sama yoon ci iri.
Waaw, léegi toogal seetaan, dégg nga.
Ah bon?
Qu'est-ce qui se passe?
Bon Pathé, du lenn, benn jeune bu dëkk Réfane moo fi ñëw, ñu doon waxtaan man ak moom ci projet bi, doon def échange. Bi mu koy gungee nag ci la si jogay yam di wax di n'importe quoi, yaa am gën a xam jogay.
Ay.
Lan la?
Way yow, man te maa wan lax bi eh.
Jogoy, Jogoy, bàyyi yuuxu yi. Jogoy, bàyyi yuuxu yi, génnal ci liggéeyam, day liggéey. Maa ko liggéey loo, maa ko jox projet ne ko del recevoir fii les candidats. Yow géré woo projet, toogal nga génn ci, génnal ci liggéeyam.
D'accord Pathé.
Génn si.
Merci Pathé, merci.
Fais ton travail.
Merci. Projet iri nga ko jox, merci. Projet iri, eh, jox ma numéro, jox ma numéro.
Ban numéro laa lay jox?
Jox ma, ah, jox ma numéro.
Yow ka ma jël si projet bi.
Projet ba, jox ma numéro, jox ma numéro. Yaa ko fay yow.
Ah mami, ça va?
Ça va.
Ah, ni nga de kon yow mën nga lii yëpp.
Waaw.
Oh, dafa rafet sax. Voilà, ok. Maa ngi jégalu sànq li Jogoy doon wax, dégg nga, bu ko jàppee dara, xam nga Jogoy moom ay waxam moom jarta sax gëm. Te it bul fàtte nag li ma la doon wax nag dem si guddi ba tey maa ngi ci nag, xalaat ci rek, xëy na boo xalaatee tamit changement dina am ci diggante bi.
Waa tonton Madior, ku la bàyyi nga insister.
Waaw, mais man.
Yow mënoo arrêté di ma wax waxi mbëggeel.
Non, c'est xam nga.
Eggali, eggali, eggali. Yow yaay saay-saay, yaay saay-saay. Yow boo juboon li ngay wax doo ko wax ca saal ba wala ca chambre à manger ba, nga ñëw ba ci ñax mi fii dafay def sa yëfi bëy yi. Kii du noonu, kii taaw la. Paate, Paate, e come on here. Sa kër gaa ngi toj, wàccal muy sieste.
Jogoy.
E xam ba Paate ñëw, yow kaay.
Qu'est-ce qu'il y a? Looy yuuxu?
Du muy.
Teyel sa lii waay, qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui se passe?
Eh, waxal.
Madior, qu'est-ce qui se passe?
Yow Adja, yéen da ngeen si daan bëgg musiba am ci biir kër gi.
C'est que kii nu mu tudd sax, c'est-à-dire.
Mami, qu'est-ce qui se passe?
Ah.
Jogoy, s'il te
Mami, doo wax wala ma génn Malick Var.
Lan la? Mais qu'est-ce qui se passe, mami?
Papa, du loolu de. C'est que tonton Madior moo ñëwoon di ma wax ay affaire sentiment. Léegi ma ne ko mënul nekk.
Sentiment.
Eh, foo jëm? Nooy sàccee di dem, taxawal. Foo jëm?
Madior.
Paate, Paate, bàyyi ba suba li ñuy réglé ñu réglé ko.
Eh Paate, doo réagir, doo réagir.
Jugal nga yeggal li ngay def.
Man de mami, lu xaw ma lu tax rek moom ay far yu waye di rek, far yu waye di rek lay utiliser. Yow da ngaa jar dara, yow doo nitu tus. Te yow li nga def, est-ce que xam nga ko? Détournation de mineurs yi tëj nañ ci nit ba taay ci réew mi. Ngëj mun a hon doo ko bëggul. Jugal, jugal, yow war ngaa toog, yow jeex na tàkk, c'est fini. Ngëj.
Taxawal fii ci yooyu, taxawal foofu ci yooyu. Bu ñëw de, taxawal foofu. Li ngay def ci fulla la bokk. Jóg ndànk, génn ndànk, ñibbi ndànk, kenn bañ laa yëg. Bu ñu xëyee gisuñu la, ñu xam ne dem nga. Ndax boo fi tàggu Adja mën na la téye, xam naa ko bu baax.
Jóge jóge, bàyyi ma.
Dama ne la gàcce gu gàtt gën gàcce gu gudd. Ngëj bu fi tàggoo de, bu ñu xëyee bu gisuñu la, ñu xam ne dem nga. Erreur mën ta ñàkk, erreur la. Ah, gaawal, gaawal, gaawal.
Jogoy Seen, lan la? Lan mooy sa problème? Yow doo seetaat sa xol bi. Nekk ci këru jàmbur bi, nekkee fi lu la neex, di tëb ki dal, doo rus, doo ragal. Gis nga lii Paate bu ko mënta régler, man dinaa xool yan mesure lay jël ak yow. Franchement, tu abuses. Ah.
Yàlla Elena day saaga léegi. Abis ti abis. Yëpp yaa ma ko yóbbee. Gaawal balaa mbooloo mi ñëw, gaawal.
Lan la Madior?
Kay ndax nga mën ci dara. Toogal, toogal, mën a dee ñibbi. Toogal, toogal, mën a dee ñibbi.
Jogoy, laajuma la.
Ah,
Qu'est-ce qu'il y a?
Dama bëggoon dem, bëggoon naa yëg sax pour tàggu la.
Mais yow nii ngay demee, da ngay jël ses bagages rek dem aussi subitement. Lan lañ la fi wax? Lan lañ la fi def? Léegi Madior, li nga wax mami wax nga ko.
dëgg Yàlla.
Déglu ma, xam naa ne du mboot moo tax nga wax ko, dégg nga, mais da nga war a xam benn affaire: yow ak mami mënul nekk. Mami sa doom la, yaakaar yow la ñuy jox sagaru njaam xanaa. Tu ne peux pas te permettre ngay wax waxu sentiment yow ak mami quand même, dégg nga. Kenn dàqu la fi, kenn waxu la fi lu la naqari. Alors tu ranges tes affaires ba sa heure dem jot nga dem, sa recrutement yi jeexagul. Jogoy, jàppale ko bagage yi mu dugal ko.
Ah, waa Paate, Paate. Nag day gens
Jóge, jàpp ñu dem.
ngeen la.
Teel bagage.
Boo yoroon nen sax wadd na.
Ñu tardé nañ sax ñoom.
Waaye yéen comme tardé ngeen, doo leen toog ndekki benn yoon.
Ma prof bi ñoom dafa compliqué.
Ñoo ngi dem.
Bonne journée maman.
May ma crampon zambo.
Bon Adja, je suis en retard. Saucisson.
Yow itam doo ndekki.
Bon Adja, xam nga dama am rendez-vous ak jeune Réfane yi, te xam nga Dakar dafa xat, il faut que ma teel a dem. Jogoy, bonne journée.
Na yem ci yow de, bonne journée, Yàlla na yem ci yow, na yem ci yow. Ñaan jàmm moom.
C'est très bon. Ndekki bi neex na trop, mais comme man maa leen fi jiitu, maa ngi daw préparé wu, dama am rendez-vous ci médecin bi balaa may tardé.
Ngay dem hôpital. Nuyul ma sage-femme bi.
Oui, c'est vrai, je risque d'être en retard.
Maa ngi dem.
Merci. Waaw.
Waaw, nuyul ma médecin bi.
Tonton, mën nga la mayonnaise.
Mayonnaise ba andil ma mayonnaise, bëgg naa ko de. Xam ne Duudu xëy na, Paate seen xëy, Ajaa nga hôpital, xale ya jàngi. Man a daj ci kër gi, man ni duma kilifal, man ne dara waruma rek. Man même bu ma dee jaay gerte caaf, dinaa génn di ko jaay ci mbedd mi. Li dafa ñaaw. Man dara wa après lañ li gën a métti mooy ngay lekk sa xol di tàng, lekk di jooy. Ak fi réew mi toll, mag mu amul liggéey rek xale nga. Crampon jambo saucisson. Xoolal socopin kango.
Mintro. Omelette en couleur.